Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, ndaw si di wuyoo ci turu Kaasi, moom nag moo daal di porte plainte contre A Ndiaye. A Ndiaye nag nekk papaay doomam bi nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu C Ndiaye. Lim ko porté plainte nag mooy pédophilie, tentative de viol, attouchement sexuel sur mineur. Nga xamante ne nag moo di plaignante bi, moom li muy accusé ki nga xam ne moo di copain bi mu amal doom, dafa abusé ci seen doom ji leen Yàlla boole. Yëfi nag mi ngi commencé le 31 mai bi ñu daal di nag weesu, bi nga xamee ne xale bi moom nag dañ ko daal di nag ñibbisi, dafa ñibbisi kër yaayam indaale xibaar bu metti, ndax xale bi mi ngi doon dund kër maamam fële ca Yëmbal, fi nga xamante ne nag fa la papaam daal di dëkk. Ginnaaw nag ba mu fa dundee calvaire bi, xale bi ci la ñibbi kër yaayam, daal di koy nag raconter li nga xam ne loolu la daal di dund. See Njaay di xale bi moo judduwul ci buum, ndax nag kii di Kaasi ak A Njaay dañ koo am ci accidentellement. Léegi nag xale bi da doon nekk kër yaayam, nekk kër yaayam ba bis bi nga xamee ne xale bi transféré nañ ko ca école boo xamante ne école bi kër papaam la gën a jege. Bi mu gënee jege kër papaam nag, yaayam ni ko comme école bi sa kër papa la gën a jege, da ngay dem nga ñibbi sa kër papa, jàng fa ba école tëj, nga daal di ñibbisi. Ci la nag xale bi demee kër papaam, ndax kër papaam ak école bi muy jàngee 0 mètre, pour mu gën a nekk à l'aise ca njàng ba. Xale bi nag bi muy doog a ñëw kër papaam, ci néegu tantam paternel la daan fanaan, maanaam néegu bàjjanam la daan fanaan. Di fa fanaan ba benn bis rek papa ji xëy daan ne bàjjan bi bàyyi ko muy fanaan sama néeg ci sama kaw lal. Bi papa ji waxee nañ ko bàyyi muy fanaan ci biir néegam ci kaw lalam, bàjjan bi tamit xëccoowu ko, parce que danaan doomu jàmbur la, nag ko jox. Léegi nag moom mi nga xam ne nag moo di A Njaay, ci la jëlee propre doomam di ko fanaanoo. Xale bi nag nee na bi ko papa ji commencé fanaanoo, ci la papa ji commencé nag di ko wax ni su guddi jotee ubbil say tànk, ma xool sa sexe bi ba xam amoo ay jafe-jafe, ma xool aussi ba xam vierge nga. Xale bi nee na bu ko defee mu ubbi ay tànkam, nee na papa ji di xool sexam bi naan ko damay vérifier ndax vierge nga wala déet. Nee na papa ji nag moment bi muy filmer, moment bi muy xool ay sexam bi, nee na papa ji day jëlaale téléphone portable am di filmer waale partie intime mi. Xale bi daal di ci yokku daan ne ba pare wëlbatiku di ma def ay attouchement sexuel ci guddi gi, maanaam daal guddi gi yëpp sam papa daf may làmbatu ba pare naan ma damay vérifier kese ndax nag li nga xamante ne moo di vierge nga ou pas. Ba xale bi waxee yooyu déclaration nag, ci la yaayam nag daa di meree, daa di koy jël yóbbu ko ca centre de santé bu Yëmbal pour consultation gynécologique. Résultat yi nag, mbokku internet yi, génnagul parce que waxaguñu dara ci résultat yi, waaye bi nga xamee ne daal dem nañu ca procès verbal ba, ci nag A Njaay nga xam ne mooy papay xale bi daal di déclarer que ne moom musul fanaanoo ak xale bi ba di ko def loolu. En revanche, nee na information yi nga xamante ne moo nekk ci vidéo xale bi te nekk ci téléphone portable bi, nee na xale bi moo ko doon filmer boppam, waaye moom mi papa ji musul laale ca mbir ya, musul a takke ca mbir ya ba xale bi di jël ay partie intime mu naan ko xaaral ma xool ndax dangaa vierge ou pas. Mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaru. En tout cas lu ci mënti nekk, xale bi xale la, école primaire la toll. Je pense très bien que ne xale bi mënul créer yi xeetu invasion yëpp. Bu ko doon créer dina ci am lu ko échappé, mais xale bi a été clair et net. Dane bi muy doog a ñibbi kër papaam, yaayam a ko fa delloo parce que dane école bi foofu la gën a jege, néegu bàjjanam la doon fanaan. Nee na papaam a xëy bis ni bàjjanam indi ko muy fanaan sama néeg. Bàjjan bi it xëccoowul, te ba jamonoy di baax jigéen ca jigéen lay fanaan. Loo doon papaam doon papaam, jigéen du fanaanoo góor. Moom waa ji, xale bi nee na ba mu commencé fanaan néegam guddi, day bàyyi ba ñëpp tëdd, ñoom ñaar rek ci néeg bi. Nee na yaa papa ji ne ko ubbil say tànk, damay xool ndax vierge nga wala déet. Xale bi nee na bu ubbee ay tànkam, mu jël téléphone am di filmer. Su filmer pare di ko def ay attouchement sexuel. Léegi nag papa ji ba mu eggee police dafa weddi ba set, nee na moom takkewu ca, laalewu ca, musul fanaanoog doom ci xale bi bàjjanam la doon fanaanal. Léegi nag mu nekk contre parole papa ji ak doom ji, parole doom ji contre bu papa ji. Beneen bi nag mooy résultat yi génnagul pour ñu xam effectivement ndax papa ji da ko doon def ay attouchement waaw wala déet, xamaguñ ci dara. Waaye daal lu si mënti nekk daal, yëf yi louche na. Te beneen bi aussi mooy Xale bi, je pense que ne xale lu mu mën a inventé inventé, mu am lu ko échappé. Xale bi ni mu waxee affaire yi ba mu clair, ça veut dire que xale bi luñ ko def moom la daal di réciter. Beneen bi aussi, yaayu xale bi moom nee na il a dee day daal di porter plainte kii di ex copain wam bi mu amal doom. Lan moo tax mu daal di def jël doomam di ko def ay attouchement? Waaye lu ci mënti nekk daal, waa ji yaramam du daw. Koo xamante ne yaag yaayam yéen a doon génn ba doom ngeen sekku doom. Doom ji juddu nekk jigéen, amoo looy def lu dul ñu indil la ko na jàng, yow nga jël ko di ko def ay attouchement. Je pense très bien que ne vraiment yenn yi feebar la. Bàjjan bi nag mënoon na cee gar bakkanam. Gis nga, am na yoo xamante ne bul ne du sama doom, sama yoon nekku ci. Góoru lëng bu la nee indi mu fanaan sama néeg, donte papaam la, nee ko xalaatuma ko, kii jigéen la, yow ngay góor. Boo nekkee papaam it warul fanaan sa néeg. Su bañee nga ne ko yow xanaa naroo ca jàmm, tëggal ko ras. Mais tey lu daloon xale bi, mun nañoo wax ne waa kër ga yëpp ay complice lañu, parce que bu ngeen jëlee xale boo xam ne mineur la te dëgër tuuti, muy fanaanoog papaam, papaam nekk góoru lëng, yorul jabar, yorul dara. Loolu wax dëgg fa Yàlla tey na xel ak fi jamono bi toll, nga xamante ne léegi dafa mel ne nit ñi dañoo feebar. Bàjjen bi mënoon na cee gar bakkanam, mais nag am na ñoo xam ne dañ naan comme doomam la, du sama doom, su sama yoon nekku ci. Te loolu non assistance à une personne en danger la, parce que tey boo gisee ne xale bii kii propre papaam la, yorul jabar, yorul dara, bëgg koo fanaanoo, sa xel war naa ñaaw, parce que nag góor gu kilifawe dëgg du fanaanoo doomam bu jigéen boo xamante ne magum jëmm la. Même liir sax wóorul, léegi jamono ji moo toj. Même bu dee liir sax wóorul, waxuma laa koo xam ne dëgër na, magum jëmm la, mooy yóbbu boppam école di jàngee ko wàcce. Lu ci mënti nekk, mbokku internautes yi, ñu ngi xaarandi résultat wu xale bi, parce que xale bi faaw résultat yi génn, ñu xam ndax li mu accusé papa ji dëgg la ou pas, parce que résultat yi mooy génne ndax def nañ ko ay attouchement et tout. Quant à vidéo yi nag moom, preuve bu leer naññ la, te xale bi gaw ma ne mun na vidéo boppam noonu, jël ay partie intime am vidéo ko mu normal noonu. Papa ji nag tëdd na ca naaj ba, nee na attouché wu ko, vidéo wu ko, xale bee jël téléphone doon ko ci vidéo. Papa ji nag xam naa ne bu xamoon ne xale bi su ñibbee kër yaayam dina ko nettali yaayam ba yaayam porté ko plainte, nu mu gën a gaawee dina supprimer vidéo yi ci téléphone am, waaye xamu ko woon. Même bu fekkee ne xale bee vidéo boppam, yow soo gisee sa doom bu jigéen vidéo boppam ay yaramu neenam, dugal ko sa téléphone, luy sa devoir? Supprimer ko ba pare nga jàpp xale bi nga corriger ko. Soo ko supprimer wul, corriger woo ko kay, li xale bi ne yaa ko filmer dëgg la, parce que yow vidéo yi boo ci amul woon benn intérêt, nga xam ne kii sa doom la, mu nekk xale mineur, nga gis ko muy filmer ay partie intime am, en tant que papa luy sa réaction? Corriger ko ba pare supprimer ko. Waaye yow corriger woo ko, supprimer woo ko, nga bàyyi ko ci téléphone bi. Yeewi leen nag day nduroo ki béy. Xale bi ne papa ji moo ko filmer, papa ji moo ko doon attouché. Preuve yi daal mu ngi gën a nekk dëgg, donte nag résultat examen yi génnagul pour ñu xool attouchement yi ou pas. Waaye jusqu'à preuve du contraire, xale bi moo amagum dëgg, parce que yow mënoo jur sa doom, nga gis mu filmer ay partie intime am def ko sa téléphone, nga gis ko, nga bàyyi ko ci, corrigé woo ko, ne woo ko lu tax ngay def xeetu ñaawteef yi, wala woowoo yaayam. Bu dee xale bi sax dem na ba pare nga koy doo gis, nga woo yaayam ne ko diw moomu ñëw fa, dafa jël sama téléphone di ci filmer ay yaramu neenam. Yaayam corrigé ko, nga supprimer vidéo yi déedéet, mais nga garder ko ba police woo la, nga naan xale bee ko ca def. Yaa ko filmer parce que yaa bëggoon di xool partie intime xale bi. Man daal, man jamono bi jaxasoo na de. Yow nga tëdd ak yaay ji, ngeen am doom, nga ne encore ci doom ji nga jëm, doom ji nga xam ne motagul dara, fettagul ci xottu nen. Waaye ñun Sénégal fan la ñu jëm? Boo newul góor jigéen rek ne pédophilie. Sénégal léegi yàqu na de. Boo newul doomu jàmbu rek, seen propre doom la ñuy tëddee. Ah, wax leen tës xalaasement waaru, lii kenn mësu koo gis, mbokku internet yi. Sénégal daal nekk na réew moo xam ne yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Bu dul loolu moom Sénégal jaxasoo na torop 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 torop. Léegi daal moom doom bu góoroo doom bu jigéen, bul wóolu kenn ak kenn ci biir néeg, bul wóolu kenn ak kenn. Téyel say doom daal, uufal say doom. Jamono daal jaxasoo na. Bu ñu demee ba papa ju dul joom moo koy tëddee ka attouché def yëpp, yàgg na ci àddina nag, waaye dafa gën a lëmbe. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Di leen ziar bu baax a baax rek. Bu ngeen ci amee xalaat ak gis-gis, ngeen daal di koy bàyyi nag ci commentaire yi. Di nuyu bu baax a baax rek képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa commentaire, ku ci mel ni Yéli Fall, Fatou Kiné Faye bu ndaw beey, Seynabou Diawara, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Seynabou Diawara, dégg naa keroog nga ne Fatou bàyyi nga ma jamais.
Duma leen mës a bàyyi yéen internautes yi, wax dëgg fa Yàlla, des fois peut-être xat-xat yi rek, waaye yéen a ngi sama biir xol. Di leen ziar yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen.